كتبت وكل فا
أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فا أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى
Lay siyaar.
Jaarate.
Naka tawfeex yi?
Waaw, ma ngi nii rek gaayan.
Jawriñ, noo dundee mbégte màggal gi ak wàccaay yi?
Waaw, gis nga ko rek, magal moom aw neex na moom.
Dëgg la.
Waaw, bi Sëñ Tuuba moom lépp si Cheikh Ibra Fall la rek.
Dëgg la.
Su ñëpp ñëpp bëgg Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Cheikh Ibra Fall moom, moom Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Moom Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Moom la wóor ma Cheikh Ibra Fall, moom Cheikh Ibra Fall, moom Cheikh Ibra Fall góorgóorlu waaye Yàlla moom, Yàlla moom moom.
Dëgg la.
Waaye ndigal da nga ko war a góorgóorlu. Góorgóorlu Cheikh Ibra Fall. Boo góorgóorlu Cheikh Ibra Fall dimbal la. Loo def góorgóorlu. Nga topp sa yaay. Sa yaay it baax na. Sa nijaay baax na. Ko gis, ko gis xam nga sa.
Dëgg la. Waaye macha Allah, yéen it ngeen di def liggéey bu am solo, ndax li ku woyoful mënu ko, di màjjal, di dem ci nit ñi, di jël ñàkk, di ko jëlaat, di ko yóbbul ci sëñ bi. Loolu naka la demee? Est-ce que mën nga ñu expliquer loolu?
Gis nga loolu. Am fu mu jaar. Man dama dee woon. Yaa ngi dégg? Bu yóbbu ci armeel bi, bu mu bëgg a suul. Léegi bu nekk gone laa. Bu ma nekk bu mag sa kii sa nijaay, xam nga dama bëgg a li fi ngàcc. Dof baaxul. Ah? Mu yóbbu ma ki Cheikh Ndigal Fall. Bu ma yóbbu ki Cheikh Ndigal Fall. Ma ne ah, Pam Ndiaye, kii di Pam Ndiaye la, Pam Ndiaye la. Ba ñaanal naa ko ba pare. Yóbbu la ko si Mourad Ablaye. Ki si Mourad Ablaye foofu laa jëm nii.
Yow nga ni da ngaa dee woon ñu dekk nga dekkiwaat.
Xay.
Loolu yéeme na de.
Ah?
Loolu yéeme na de.
Ah. Gis nga ko de daay.
Fan nga jógee yow, fan nga jógee?
Kaolack laa jógee, waaye Jaxaw moom nga yaa ni ko seen.
Séeréer nga daal.
Séeréer la.
Macha Allah. Macha Allah. Lan ngay wax ci tolluwaayu ndaw ñi ak mi nga xamante ni moom lañ dëgmalee jëm ci yoon wi?
Yoon ni lan?
Maanaam ndaw ñi seen tolluwaay ci wàllum mouridisme, ni nga xamante ni noonu la ñu war a doxee. Yow en tant que Baye Fall, ban message ngay lancé ndaw ñi?
Xam nga lu bari. Lu ma la wax rek loola la wax. Ñun moom.
Touba dañ naan jërëjëf Serigne Touba rek, di wax jërëjëf Serigne Touba. Ndax bés bi ni mu mel nii, Serigne Touba da ko jaayante, da ko jaayante ak suñu borom, ba suñu borom bi defal ko lii. Kon ñun taalibe yi, ñun fu ñu munti ne ak fu ñu lu ñu munti am rek, bu bésam bi ñëwee dañoo war a bàyyi lépp ñëw ci bésam bi.
Loolu am na solo.
Ndax amuñu kenn ku dul Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moo ñu defal lii. Feebar corona lu muy bëri bëri ci àdduna, Sëñ Muntaxa ba mu wootee journée de la xasida, bañ ko ñëwee, bañ ko defee, gisoon ni corona bi wàññi ko. Kon ñun fu ñu toll dañ naan jërëjëf Serigne Touba, di jox jërëjëf Serigne Touba, jaajëf Maam Seera Fall, barki borom Touba.
Dëgg la, macha Allah. Waaye gis nañ ni ñaari fan moo des ci màggal, mais dafa mel ni tey la màggalu Touba. Mbooloo mi bari na, fu ne la mbooloo mi di jóge, circulation bi commencé naa metti. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, ndax ab murit, yëg-yëgu murit, maanaam bu bés bi teroo bañ ne 18 safar bi mu teroo ci premier jour ba ba bésum tay bi nii, gisoon nu safar gi daan mel. Kon bu bis bu teroo nii rek, dañuy am yëg-yëg boo xamante ne nii, maanaam dootuñu ànd ak suñu sago. Lépp lu ñu amoon dañ koy jaayante, dañ koy bàyyi def ko ngir Serigne Touba, ndax moo ñu jaral lépp daal. Te lépp lu ñu am tamit moom moo ñu ko jaral. Moo tax bés bi demee nii, 2 jours def ci màggal gi nii, mu mel ne tey la bési màggal gi. Kon bu ñu demee ba bési màggal gi, kon màggal gi nan la nar a mel? Te loolu sëñ bi da nga koy jàppal boppam. Ñun mënuñu de, ñun mënuñu dara, lépp sëñ bi la.
Macha Allah, kaddu yooyu noonu mu yëkkati day dellu rek ci li nga xam ne mooy bayit bi Cheikhul Khadim waxoon: ilaa yahadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li munkini. Loolu sëñ bi, ma bëggoon rek nga développé ci loolu, ndax may gi ko suñ borom may moom, yaakaar naa ne amul keneen ku mu ko may.
Voilà, bilaay bilaay Galab, li nga siy jàngatee comme li nga wax léegi, dafa am beneen affaire boo xam ne soxlawul di yukki téere mbaa di xool sa imaan.
Daanaka boo xoolee population bi ni ñu mel, nga xam ne kon Yàlla may na dëggantaan Cheikhul Khadim, mbir mi nekkatul caaxaan. Ndaxte lu yàgg te dëgg teguwu ci alxuraan ak sunna, daanaka loolu lañ mën a wax ne loolu mooy dëgg. Nga gis, xoolal ma yi xeetu t-shirt, macha Allah. Ah, mu ne wallaay wallaay, mu nekk lu rafet. Gis nga kilifa yi nga xam ne macha Allah njabootu Cheikhul Khadim lañu, ñëpp a ngi fi. Yaa xool ku la sopp la, ku la neex rek nga daal si jël. Xanaa kay ma bàyyi la nga wéyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi.
Am na solo.
Ak njaayum t-shirt yi, macha Allah.
Am na solo.
Mais man maa ngi ci Bamba ba.
Am na solo, yaa ngi si Bamba ja. Waaw, kooku moom mooy Xaadimu Rasul, Xaadimul Mustafa, liggéeykatu yonent bi nga xamante ni moom grade boobu lañ ko tappal. Donc t-shirt yaa ngi nii, gaa yi koy jaay, kilifa yaa ngi nii, ñoom it di ay jàmbaar loolu, di bay seen waar bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo jëm ci màggalu Tuubaa gi. Waa ji moom xam naa ne añagul, Paate saa waay moom añagul, waaye xanaa dañuy jéem a échanger ak moom quelque kàddu rek. Yow, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, di leen delloo ziar bu wér a wér a wér.
Saa xanaa añagoo?
Añ nan benn añ de, des na nag yeneen añ moom. Mais jot na noo dóor benn nag moom.
Loolu am na solo. Waaye yéen a nekk fii di jaay wàllum t-shirt yeeg.
Waaw, t-shirt yeeg, kawas yeeg, nataal yeeg yooyu, waaw, lu bëree bëri, waaw.
Fan ngeen jógee ñëw fii?
Ñii Dakar, ñii Louga, am na ñu jógee Kaolack. Waaw, fu ne rek, ak Thiès, waaw.
D'accord, t-shirt yi yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax, waaw. Màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, chaque année ñu ñëw fi, waaye lu fendi moom, wax dëgg Yàlla, daañu ci gis suñu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu am na. 3000, am na 2000, 4000 daal ba 2500 moom mooy laas. Waaw, mooy t-shirt yi.
Am na solo loolu. Waaye yan t-shirt la nit ñi di gën a jënd, ci ban maara?
Waaw, maara yi moom ñëpp la ñuy jënd moom, ñëpp.
Kan lañ ciy gën a jënd?
Waaw, ñëpp moom, ñëpp la ñuy jënd moom, ñëpp la ñuy jël moom. Sëñ Touba nag mooy dëb ki moom. Maam Cheikh Rama Fall moom daal tout ñëpp la ñuy jënd moom. Sëñ Mountakha nag moom mooy l'homme de l'année moom, li waa ji waxoon rek. Sëñ Mountakha. Waaw, mooy l'homme de l'année moom, li waa ji waxoon rek moom mooy lépp moom.
Macha Allah, ñu ñaan Yàlla may ko fanu gudd ak wér gu yaram, mu yàgg fi loolu, yàggal liggéeyal li nga xamante ni moom mooy maamam Xaadim Rasul. Jëwriñ, ña ngi lay ziar.
Ñi ziar baax kay.
Yaa ngi ci kaw si de.
Waaye ñu ci kaw si kay.
Per ñaata?
Per ñu ngi koy jaay 300 rek. Jàpp ci màggal gi, waaw.
D'accord.
Waaw.
Mais per yi doo leen ko wàññi sax?
Ah, màggal gi xam nga rek transport beeg yooyu noonu, waaye ñu ay taalibe lañ, bu ñu gisee 200 sax jaay jàpp ci.
Mais ma ngi dox.
Waaye ñi sant Sëñ Tuubaa.
Ah, ay ñaata per ngay jaay par jour?
Ah, ñii doog a lal nii kay. Waaw, ñu Maa ngi jóge Dakar.
doog jógee nii? Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Ay kawas rek ngay jaay wala yeneen?
Ay kawas, ay fawukaay xale ak ay yëpp ci biir.
Ak njalabaan yeeg ñoom.
Waaw, yëpp ci biir, waaw. Waaw.
Am na solo lool, am na solo, macha Allah. Donc jëwrin, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Jëwrin, tur bi naka la?
Khalifa Babacar Diop.
Ah.
Waaw, ñu ngi leen di bëgg, di leen ziar bu baax.
Waaw. Khalifa, lan ak lan ngay jaay nii yow?
Man moom gaa mu loolu quoi, maa ngi ci seen yi, xam nga, foofu kay xale yi, ay palaak yëpp daal, ay asmaaw. Dañ koy jaxase daal.
Lan nga may jox man ma takk man nii jamono ji nii tembe tembe place Khalifa?
Xam nga dañu màggal gi moom, dañu màggal gi boo dikkee yaay choisir.
Waaw.
Mais da ngay xool rek choisir. Boo bëgg a takk rek mu jox la.
Benn bu sëñ Saliou laa bëggoon man.
Waaw, choisir rek.
Benn njalabaanu sëñ Saliou bii baal man neex na ma lool waaye.
Choisir rek.
Ah.
Waaw.
Waaw, boobu laa choisir.
Waaw, boo choisir rek jël.
Waaw, léegi yow yi ñaata nga koy jaay wecc ko?
Waaw, am na 500, 1500, 1000 francs, 2500 yëpp daal, bari na ay kii daal, ay prix daal. Prix boo bëgg daal am na fi quoi.
Macha Allah. Mais est-ce que yéen a ngi gis seen bopp bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy njaay?
Waaw, mbir mi moom gis suñu bopp moo xam naa dana am sax moom, sëñ Tuubaa day matal lépp. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla taw bi nag moom mu kii ko daal, mu kii ko.
Waaw, taw bi démb naka ngeen dundee ak moom? Parce que dañoo jékki-jékki gis si ngelaw lu bari waaye lu doy waar.
Waaw, taw bi moom wax dëgg Yàlla fekkoon nañu installé suñu bagage ba commencé lal, mais daa dikk rek. Mooy loolu ak doole.
Ba yàqul seen matériel?
Waaw, yàqu ko, mais am na ñoo xamante si moom fekk nañu xaw a lal ba pare ba installé seen bagage yi. Xaw naa métti nag, xawoon naa métti trop.
Waaw.
Waaw, ñu ñaan Yàlla mu kii rek, mu xaw a wàññi ko rek ban mën a xaw a kii quoi.
Dëgg la.
Man ban mën cee gis suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, loolu ci baax.
Yàlla taxaw. Ndax taw bi moom day xaw a metti. Paate, ña ngi lay signalé ne añ bi deuxième bi ñëw na ak troisième. Waaw, waaw, waaw. Xéewal rek. Jëwriñ, maa ngi lay siyaar.
Jaarate.
Naka taw feex yi?
Waaw, maa ngi nii rek gaayan.
Jëwriñ, noo dundee mbégte màggal gi ak wàccaay yi?
Waaw, gis nga ko rek, màggal moom aw neex na moom.
Dëgg la.
Waaw, ba si Sëñ Tuuba moom lépp si Cheikh Ibra Fall la rek.
Dëgg la.
Ñëpp ñëpp bëgg Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Cheikh Ibra Fall moom, moom Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Moom Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Moom la wóor ma Cheikh Ibra Fall, moom Cheikh Ibra Fall, moom Cheikh Ibra Fall góorgóorlu. Waaye Yàlla moom, Yàlla moom moom.
Dëgg la.
Waaye ndigal da nga ko war a góorgóorlu. Góorgóorlu Cheikh Ibra Fall. Boo góorgóorlu Cheikh Ibra Fall dimbal la.
Loo def góorgóorlu nga topp sa yaay. Sa yaay it baax na. Sa nijaay baax na. Ko gis, ko gis xam nga sa.
Dëgg la, waaye macha Allah, yéen it ngeen di def liggéey bu am solo, ndax li ku woyoful mënu ko, di màjjal, di dem ci nit ñi, di jël ñàkk, di ko jëlaat, di ko yóbbul ci sëñ bi. Loolu naka la demee? Est-ce que mën nga ñu expliquer loolu?
Gis nga loolu am fu mu jaar. Man dama deewoon, yaa ngi dégg, bu yóbbu ci armeel bi, bu mu ko suul. Léegi bu nekk gone laa, bu mu nekk bu mag sa kii sa nijaay, xam nga dama bëgg li fi ngàcc dof baaxul. Ah, mu yóbbu ma ki Cheikh Ndigal Fall. Bu mu yóbbu ki Cheikh Ndigal Fall, ma ne ah, Pam Ndiaye, kii di Pam Ndiaye la, Pam Ndiaye la. Ba ñaanal laa ko ba pare, yóbbu ko si Mourad Ablaye, ki si Mourad Ablaye, foofu laa jëm nii.
Yow nga ni da ngaa dee woon, ñu dekk nga dekkiwaat.
Xay.
Loolu yéeme na de.
Ah.
Loolu yéeme na de.
Ah, gis nga ko de daay.
Fan nga jógee yow, fan nga jógee?
Kaolack laa jógee, waaye jaxaw moom nga yaa ni ko seen.
Séeréer nga daal.
Séeréer la.
Macha Allah, macha Allah. Lan ngay wax ci tolluwaayu ndaw ñi ak ni nga xamante ni moom lañ dëgmalee jëm ci yoon wi?
Yoon ni lan?
Maanaam ndaw ñi seen tolluwaay ci wàllum mouridisme, ni nga xamante ni noonu la ñu war a doxee. Yow en tant que Baye Fall, ban message ngay lancé ndaw ñi?
Xam nga lu bari. Lu ma la wax rek, lool la wax. Ñun moom.
كتبت وكل فا
رفع الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بعت دركا. كتبت وكل فا رفع الذنب وسرقا.